Jàmm ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyantoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu tay la tay ma ne la wuré wa dem na këng, waxi mag dem na daali force jëlaama. Tey la lépp di leera, tey la bisub dëgg bi, ndax tey jii la ñuy installé Assemblée nationale. Tey la ñuy xam kan mooy jiite Assemblée nationale, ci opposition bi wala ci pouvoir bi. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien nee na Assemblée nationale bii nga xam ne tey jii la ñu koy taxawal, coow lii bu mu si bëri, ndax ab Assemblée nationale la boo xam ne maanaam gën gaa yàgg 2 at, ndax amul kenn koo xam ne 2024 di nga yore réew mi bàyyi fi Assemblée nationale bi, ndax da nga koy tas, amul kenn ku mu arrangé. Réew Mi Quotidien nee na opposition bi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal jamono ji seeni sens bëri wala, ndax xaajaliko gi nga xam ne moom la ñu xaajaliko. Khalifa Ababacar Sall jël na téléphone am, woo na maître Abdoulaye Wade, na ko maître bam na ko naam, mu ne ko Barthélémy Dias la ñu bëgg a samp, def ko suñu mbër, def ko suñu candidat, ngir nag mu mën a jiite Assemblée nationale. Waaye nag loolee Abdoulaye Wade daf ko bañal Khalifa Ababacar Sall ba tëdd sa naaj wa. Journal bi nee na opposition bi, intercoalition Wallu, Barthélémy Dias nee na candidat la, Ahmed Aïdara maire bu ville bu Guédiawaye moom tim nee na candidat la, Lamine Thiam bu PDS nee na candidat la, ñetti candidat. Journal bi nee na nag loolee mooy tax ñi nga xam ne ñooy opposition bi ma ne la amuñu chance. Waaye nag li nga xam ne moom la askan wi di xaar ci député yu yees yi, ab Assemblée nationale la boo xam ne buy am rupture lay doon. Yéen kaay gi di Enquête nee na li am ba des te muy dëgg mooy Assemblée nationale bii nga xamante ni tey ji la ñu koy installé, maanaam xeex bi tar na lool, xeex bi tar na lool. Ñeenti candidat, ndax ñetti candidat ñoo nekk ci intercoalition Wàllu Sénégal ak Yewwi, ak benn candidat bu Benno Bokk Yaakaar, muy ñeenti candidat yoo xam ne ñoo fas yéene jogante ngir nag présidence bu Assemblée nationale. Yéen kaay gi de la sa nee na doxalin wii nga xamante ni Yewwi Askan Wi ma ngi koy doxalee ak doxalin wii nga xam ne Wàllu Sénégal ma ngi koy doxalee, loole nag bu ñu leen waxee ne leen intercoalition bi tas na tasar, maanaam bu mu leen bett. Yéen kaay gi di Bés bi nee na Assemblée nationale bii nga xam ne tey jii la ñu ko installé, maanaam la ñu koy taxawal ak vote secret bi nga xam ne moo ci am, loole moo tax jamono ji jiixi jaaxa gu rëy moo ci am. Li am ci yéen kaay gi di L'Info nee na xeex bi jamono ji tar na lool ci intercoalition Yewwi Wallu. Waaye nag kan mooy nekk Assemblée nationale? Jamono ji opposition bi ñoo ngi jàmmarloo ak waa Benno Bokk Yaakaar. Waa Grand Place ñoom nee nañu tey la bisub dëgg bi. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar nan ñu député yi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar, lépp loo xam ne ni ay matukaay la ñoom jël nañu ko, ndax ci week-end bi ñoo ngi woon te diwaanu Mbuur. Ma ne la député yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar nee nañu sax seen téléphone yi dañu ko nangu woon. Yéen kaay gi di Sud Quotidien nee na Macky Sall lépp la fermé, lépp la Macky Sall tëj. Ma ne la Macky daf ko verrouillé, jamono ji kenn mënu laa wax kan mooy candidat Benno Bokk Yaakaar. Ma ne la bureau bi, composition bi, jamono ji kenn xamu ci lan. Ba tey ci biir journal bi di Walf Fadjri nee na en tout cas li am ba des sall mooy Aminata Touré, Abdoulaye Daouda Diallo, Aly Ngouille Ndiaye ñoo ngi leen di tudd ci Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaay gi nee na Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal ñoom nag xàllal nañ yoon Macky Sall ngir nag mu am ab candidat boo xam ne dina gagné Assemblée nationale ci loo xam ne lu yomb lay doon, ndax Yewwi ak Wallu ñoom ànduñu, dañoo tasaaroo. Yéen kaay gi nee na loole nag daf koy yombal Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaay gi di Enquête nee na Assemblée nationale bu ñu ko installé yàggatul daal ay heure danañu xam kan mooy nekk premier ministre bu Sénégal. Journal bi di lii Quotidien nee na en tout cas li am ba des sall ci biir Benno Bokk Yaakaar, Aminata Touré gars yi dañu ko contesté ci biir Benno Bokk Yaakaar, moom mi dañu ko contesté ngir nag lu jëm ci mu nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale. Yéen kaay gi di Dakar Times nee na ku wax lii wax la jeunesse, député yi lan mooy seen njariñ? Waaye nag askanu Sénégal gi nga xam ne jamono ji ñoo ngi dund ak toroxtaange, député yi at mu jotu lu toll ci 17 milliards danañu ko lekkal askanu Sénégal, te nag gisoo benn député boo xam ne def na proposition de loi ngir nag seen privilège ñu daal di koy wàññi wala sax ñu leen di fay gestion ba gestion. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien bàyyi mbir moomee wax ci njiitu réew mi di président Macky Sall mi nga xam ne samedi ji ñu génn soloon na aw dalam dem ca diwaanu Touba. Ba mu jàkkaarloo ak sëriñ bi, la mu ko wax nee na ko gars yi da ngay liggéey ñu lay ŋàññe, waaye nag li nga xam ne moom lay def amul kenn koo xam ne mën naa tere ma def ko ci dëkk bii di Touba, ndax kuy liggéey dañu laa war a encourager. Waaye nag Macky nee na ci réew mi da ngay liggéey gars yi di la xas. Yéen kaay gi Délibération xëy di ñu xibaar naan ñu Barça wala Barsàq gi ba léegi ma ngi mel ni tulleeg male, ndax am na benn gaal boo xam ne lu toll ci 111 personnes lay yaboon ci waaxu jifeer yi ca Mbuura, fa la ñu ko tegee loxo. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci gaal gi, kenn ku nekk fay na lu toll ci 200 000 francs, am na ñoo xam ne 500 000 la ñu fay. Convoyeur bi, ki nga xam ne moo tëgg mbir mi, organisé ko, jamono ji teg nañu ko loxo. Yéen kaay gi di Réew Mi ko di jeex xëy di ñu xibaar naan ñu askan wi yeewoo ci réew mi ba léegi ñoo ngi am ay jafe-jafe ci lu jëm ci seen wàllug dund, maanaam dund gee metti. Journal bi nee na Aminata Assome Diatta mi ñu dénk wàllum commerce, fan yi ñu génn nee na njëg yi léegi tey mu wàññeeku. Waaye nag waa réew mi bi ñu demee laaj askan wi, askan wi nee nañu loolee nga xamante ni ministre bi wax na ko ñoom gëmuñu ci lenn. Yéen kaay gi de L'As ñu xëy fekk fa docteur Abdourahmane Diouf nee na njëg yu yokk yi nga xam ne moo am ci réew mi jamono ji, état bu Sénégal moo démissionné ci ay responsabilité ma, maanaam moo seetaan askan wi. Yéen kaay gi di li Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu bu ñu leen waxee ne leen ceeb bi yokku na, bu mu leen bett, ndax taxe exportation yi jamono ji dañu ko yokk. Yéen kaay gi de la Réveil nee na am na enquête boo xam ne génn na, waaye nag bi ñu ko xaymaa ci Sénégal, 100 boo jël 22, maanaam ñetti repas yi mënuñu ko assuré, maanaam mënuñoo xëy ndékki, añ, reer ci réew mi Di Sénégal, ma ne la 100 boo jël 22 munu ñoo xëy ndékki ba naay sa, añ ba naay sa, reer ba naay sa, ndax nag lu toll ci 13 ci département ci Sénégal yoo xam ne ñoom ñoo gën a dund ay jafe-jafe. Yéene kaay gi di sunu làmb bàyyi mbir moomee, defal ñu bilan écurie Tay Shinger ci saison bi. Nee na lu toll ci 10 ci victoire moom la écurie Tay Shinger am, am na lu toll si juróomi défaite.